Arrêté nañ ko noonu. Waaw, boo ñu muñ rek.
Mooy laaj, waaw, nga ni.
Noonu na doxal ko. Sama nijaay kat yaram bi ma
Ay doxal.
Aliou, bañal.
Léegi man li ma la doon laajte pour nga yóbbaale ko. Ban relation ngay def la communication du président de la République face à la presse sur des questions d'enjeu, sur des questions macro, ak président, premier ministre ñëw assemblée janoo ak les députés, janoo ak les députés yi nga xam ni ñi ngi jógee ci diaspora bi.
Entre D'actualité rek. Non, ay Aucun rapport.
Présidence dafa am Am.
Waa xaaral rek, waa xaaral. Waa yow may ma rek, waay may ma ma ñëw. Yow itamit, Papa Moussa, xaaral, xaaral, dégg nga, député yi jógee ci région yi, député yi jógee ci département yépp ñëw toog di waxtaan ak le premier ministre.
Man saa Doo leen ma buux boog benn yoon ma jeexal fi boog.
Ban rapport nga ci def?
Parce que
Waaw, léegi man dama la laajte, loolu laa la laajte. Ban Man je ne vois pas de rapport entre les deux communications institutionnelles.
Buux leen ma boog. Booy buux leen ma doo booy doo pare naa pour ñu buux ma de. Ba pare fii ay kii Ay Yasser Arafat ñoo fi am léegi.
Bokkul quoi.
Man sama xel dalatul ci régime bi, ay terroriste ak lépp ak fii xoolal ay yii nii man yii nii.
Dañ la yàgg a terroriser nag de.
Man moom voilà, bàyyi leen ngeen de parce que man sama xel dalatul.
Ay Kamikaze
Booy Pastef fii dañ la yàgg a terroriser.
Ah mais xool li booy bi di kii di xaw ma ndax li nekk si ginnaawam ndax bombe la wala déet. On ne sait jamais ah.
Mais Awa Sow dañ ko souhaité ah.
Kenn xamul.
Joyeux anniversaire.
Il faut chanter pour
Mais il faut que waa Pastef yëpp souhaité ma fille Awa Sow.
Sunu doom boobu, ah. Happy birthday Awa Sow.
Na ñu souhaité ko waa Pastef booy Pastef bi la.
Waaw, ñu ko koy ñaanal.
Mais nijaay tontuwuloo
Yaa ngi dégg, te ku ko deful nag.
Laaj bi jeex na.
Yaa ngi dégg.
Ah, jeex na.
Damay yokk.
Ah, ñu ngi ci anniversaire. Ah, kon baax Mais de man relation bi moom bëggoon naa
Koo ne non xoolal.
bi happy
Léegi dama ne
Dama ko Bandum Sow ak Sow ànd may ma Awa.
Yàlla na ko Yàlla defal
Dama ne.
Après ñu jubóo.
Mais nañ ko benn benn nag ndax ngeen mën ko souhaité.
Eh, Awa Sow métis la.
D'abord non, yow yaay mujjee pour souhaiter.
Ah, ban làkk ngay dégg, allemand wala français?
Abbas. Sunu doom ji, waaw. Ñu souhaiter ko joyeux anniversaire, waaw.
Waaw, comme,
Il faut savoir parler anglais.
Anniversaire la.
Waaw, nañ ko souhaiter.
Ñu ñaanal ko mu ànd ak gudd fan. Mu ànd ak wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi waay. Amiin.
Delloo njukkal baayam bi ak yaayam ak njaboot bi yëpp ci taxawaay gi.
Waaw, amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi.
Ñu ñaanal ko mu am xam-xam gu wér.
Amiin yaa rabbi.
La des ci diiru dundam, yàlla na ko suñu borom sàmm, aar ko, yiir ko ak mboolem jullit bi jaay Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Pape Moussa.
Waaw.
Waaw.
Am naa rakk bu tudd Awa Sow.
Awa Sow.
Waaw, ndeysaan.
Te rakam mooy sama xarit nag. Moom laa njëkk a xam.
Awa Sow. Awa Sow, waaw, loolu yéeme na de.
Ba pare Awa Sow vrai vrai plaignant.
Di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal Yàlla mu bañ a compliqué di bàyyi ji. Mais tout ce que je peux dire aussi, que il a un papa merveilleux, parce que Aliou avant muy commencer émission sax, il salue sa maman. Vraiment ça prouve que ni c'est un bon père de famille. Waaw, bëgg na njaboot. Yàlla ko Yàlla defal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ah, loolu nag Waaw, yooyu bu mu jëm kaw.
Wax ko ci suuf, ñeme.
Kaw de.
Donc kon Awa waroon buñ ko teeloon a xam dañuy andi fii gâteau.
Waaw.
Souffleel ko, mais nag Harvard.
Ayo.
Donc bu mu doon fuite de cerveau.
Foofu kulu naa
Na dellu si waat réparer tout ce que son père a dit. Te leer na ma ne ku bëgg Sonko la, xaw ma fu mu mën di nekk, mais leer na ma ne ku bëgg Sonko la.
Loolu moo ma metti man. Man bëgg bi mu bëgg, bëgg yi ñu bëgg Sonko moom, ñoom ñaar ñëpp, man loolu moo ma metti. Man gëm naa ne Sonko Sonko dinañ liggéey.
Moo tax ngay xataraay.
Sonko moo tax ma ne je leur demande de ne pas.
Mais léegi Ousmane.
De prendre des passes parce que moom parce que parce que ak
Ba Ousmane, xoolal ma kaas ba. Xoolal ma kaas bi.
Parce que ak bañ a dugub.
Sama kaasu
Bu leen ko laal.
Jom.
Awa daa bëgg Sonko.
Jom, jëlal ma zoom bi, sama kaasu nijaay a ngi nii, te il avait juré que du ko naan.
Sonko liggéey.
Je mets le verre de thé ci sama avoir nijaay.
Xam naa ne bu Buy pare jàngam, day fekk Sonko jël bagage, parce que Jomaay day def, Sonko def, Jomaay defaat, Sonko defaat.
Joyeux anniversaire, waaw.
Donc ñoom la fi fekkaat mu ñëw après, xam nga, nekk DG wala ministre.
Oui, Cheikh Omar.
Mooy loolu.
Waaw, mais Aliou, pour ne pas faire peur à Awa Sow, ah, ça c'est symbolique de Yasser Arafat et je me solidarise, ah, par rapport au peuple palestinien en tant que d'abord musulman, parce que l'injustice n'a pas de frontière et fépp fu injustice am ci àdduna bi, on se solidarise. Moo tax fan yi lii rek nga may gis may lonk ci baat bi. Beneen bi di ñaanal sa doom, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak barke, ah, di ko souhaiter joyeux anniversaire, ah, happy birthday to Awa Sow, our darling. Ah, dinañ def appel à candidature maag Pape Moussa. Xam nga ñun ay guerrier lañ, dem seeti ko, xam nga.
Jël ko indi ko ci réew mi, parce que bu fekkee egg na avant loolu am na loolu. Non, ba pare patriote sax mooy ki nga xamante ni fépp fu doomu Sénégal rek.
C'est ça.
Te am xam-xam. Donc loolu benn la. Beneen bi, lii dafay wane rek état d'esprit bi nga xam ne moo ñu animé ñun ñëpp. Mën nañu bañ a bokk ay gis-gis, mën nañu bañ a bokk ay xalaat. Parfois débat bi mën na tàng, mën na yëngu, mais on reste quand même une famille. Et c'est loolu mooy représenter Sénégal. Il faut qu'on soit plus tolérant. Il faut que ñu cultiver cet esprit démocratique. Et je crois que loolu moom moo ñu fi moo ko boobu ba tey. Su ñuy wax Sénégal vitrine démocratique la, parce que réew la boo xamante ni war nañu bàyyi ku nekk ñu nangul ko xalaatam. Te ku si nekk rek suy wax mu xool li nga xamante ni, parce que man jàpp naa ne kii dem ba wax rek, c'est parce que am na attachement ci réewam. Donc di rafetlu jotaay bi, di nuyu le gendarme des présentateurs. Mais waaw, mais loolu baax na, am na ci solo. Di nuyu
J'aime bien, ah, seen mindset bi dafa ma neex.
Waaw, di nuyu Abbas, di nuyu di la di la nuyu yow moom, di nuyu Aliou, di nuyu Ba pare bëggul ku ko wax.
Pression Et j'aime bien ambiance bi.
Xam nga dama ko wax si ginnaaw plateau bi mu fi invité ki nekkoon chef de cabinet, nit ñi wax ci lu bëri. C'était l'occasion pour wax ni que Pa Ousmane nit ku fonk liggéeyam la, ku mën liggéeyam la. Man mi bokk naa ñoo xam ne invité na ma te boobu kenn du ma dégg te xaw ma woon. Mais defal naa, yaa ngi dégg, ah, muy def liggéeyam boobu maa ngi fekk si groupe de presse bu mag bu nekk ci à la rajo. Je crois que c'était en 2016 yooyu. Après bi ma ñëwee fekk ko fi, ma fàttali ko ko. Donc ci cadre liggéeyam dina fexe ba am ay questions, mais dina ko wax ci yar, dina ko wax ci dal, sans froisser. Ba pare c'est quelqu'un très engagé ci liggéeyam. Donc dafay baax ñuy waxante lu baax daal. C'est quelqu'un très bien. Et puis nit ko am taalibe. Donc daal mu ngi noonu.
Mais bandi cerveau la de.
Ah.
Bandi cerveau la de.
Mais yow ku nekk ak yow il faut mu nekk bandi grand.
Xoolal.
Yow ku nekk ak yow faut mu nekk bandi yow. Waaw, doom bàyyi. Tem mu ne la ci naka. Wala mu ne la loo bëgg wax sénégalais noo ko déggee foofu.
Mais j'aime bien.
Mais ñu
Daf may neex, man digg penc daf may neex.
Waaw, mais c'est quelqu'un
parce que sensibilité yi muy boole la. Digg penc.
Waaw, mais mais on est ensemble.
sensibilité yi bëri lay
Donc day daal image bi ñu bëgg a jox sénégalais Penc bi ñëpp ci am seen wàll, ñëpp ci am seen cër.
di def. Bien sûr, bien sûr.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw, mais et puis xam nga Aliou da koy pimenté quoi. Moo tax moom di ci am solo.
am na si bëri maa ko Je le fais un peu exprès quoi.
Ah, parce que am na solo ñu joxe waaw beneen kii te loolu dafa baax.
Man attention, man leen rek ma metti ci sama doom yi mooy Sonko mi ñu bëgg.
Ah, yow kon say doom Sonko lañ bëgg.
Waaw, man loolu man pour man
Mooy ku ci newul sa baay.
Pour man loolu
Li Mouride naan ku ci newul sa baay ne.
Pour man loolu non, de toute façon loolu du ne loolu ne
Sonko mel noonu.
Non, man pour man.
Ku ci newul
Sonko mooy li Mouride doon wax naan sëñ bi ku ci newul sa baay ne ci.
Man daal
ku ci newul.
Waaw, ñu ngi gërëm, merci beaucoup, ñu ngi souhaité à Awa Sow, ah, Yàlla def ko mu am Yàlla sàmm ko bu baax, ah, suñu doom jooju, ah, di ko ñaanal Yàlla joyeux anniversaire. Merci gars yi, merci aussi internet ñu doon bàyyi xel depuis 21h30. Gërëm leen, sant leen, jeudi prochain incha Allah.
Mais Pa Moussa, Fan la ayee tey?
on espère, on espère.
Parce que ñaari jabar la am.
Waaw, ak li ma bëggoon wax te waxuma ko.
Foo bëgg fooy ayee tey?
Ah, foog ma yónni, foog ma yónni.
Yéen ana aram, yéen ana aram.
Mame Fatou.
Doole ma woo, doole ma kii aram, nuyu leen ma aram, nuyu leen ma aram.